Zikrullahi mooy yoon bi gën a yaatu ci yoon yi nga xam ne gaa yi Yàlla yi ci la ñuy jaarale seeni taalibe. Xam ngeen ni sëriñ, taalibe yi ñëw ci moom ay mbooloo yu bokkuli jàngoro la ñuy doon. Day am ñu ñëw ci ñoom ñoo xam ne sampal nañ leen gétt ca safara, ca safara rek la ñu waroon a jëm. Moom sëriñ bi mooy sempi gétt ba ca safara, dugal leen àjjana. Ñooñu àjjana rek mooy seen yemuwaay. Ak ñoo xam ne Yàlla bindoon na leen ci àjjana ba noppi, waaye ñu ngi ci yoonu réer. Faaw nag bala ñoo dee daañu gindiku ji, waaye Yàlla leen di gindi, Yàlla baaxe leen ñu dajeeg sëriñ bu matub sëriñ, mu jaar leen ca yoon wa. Ñii Yàlla jubal na leen, bind na, waaye barke amuñu ko, barkeb àdduna wala barkeb alaxira. Barkeb àdduna mooy ñu la topp di la liggéeyal, jaar ci sa ndigal te duñ la mooy mukk, am worma, ëmb worma ci sa xol, seen xol ëmbal la ca worma, ba teg la place boo xam ne yow sax nekku la fa, wala ba nga fa nekkee it ump ni mënuñu ko misaal. Wala barkeb alaxira mooy yomal xiyaam nga taxaw ne ku féete sama wetu ndeyjoor ramu naa la nga jëm àjjana, ku nekk sama wetu càmmooñ ramu naa la nga jëm àjjana, ku nekk sama gannaaw wala nga nekk sama kanam wala ku ma gis texe nga. Kon taalibe yi jëm ci sëriñ, borom mi daraja yu wute lañu, ñu rawante lañu. Ñi nga xam ne dañ leen a jaaral ci zikrullahi mooy ñi jëm ci Yàlla dëgg, ñi jëm ci Yàlla, ñi ci gën a bari, néew ma ñëpp, dañu leen def loo zikr. A zikru lan la? Bu ngeen seetee Mawaahibul Quddus, sëriñ bi fi muy misaale sikkarkat, wax na ko ci Masaalik, waaye ci Mawaahibul Quddus la ci gën a sore. Wax na ba ne la da ngay sikkar di sikkar di sikkar di sikkar ba maanaam sikkar si baat bi ngay wax jaxasoog sa yàpp ak sa deret, nga gis kéemaan yu doy waar, nga gis kéemaan Yàlla booba. Sikkar, waxtu woo xamee ne tàmbali nga sikkar, yaa ngi mel ne ku sóob dugub di wal. Kuur gu dal rek am na pepp yu mu mokkal, kuur gu dal rek am na pepp yu mokk, ya muy dal day toj. Naka noonu baatu zikkar bi, laa ilaha illa Allah, wala yaa karimu, wala yaa latif, wala yaa jalilu, wala yaa azizu, wala yaa xayu yaa qayyumu, ak beneen bu mu doon bu la sëriñ bi tànnal, wala mu jox la ci ab junj. Da ngaa amee kurus di xëcc, wala da ngaa toog rek jublu penk ànd ak njàpp teewlu, baat boo wax rek dal na ci sa xol, di ko wulli, mel ne der boobu ngay dóor di ko wulli boobu muy nooy. Daan waxtaane sikkarkat jaarwaay yi muy jaar ba muy dem ba àgg foofu sëriñ bi wax, nga xam ne jaxasoo naa deretam ak yàppam lépp. Zikrul mubtadiina, sikkaras way tàmbali ñi. Xam ngeen ne zikrul qalbi am na, zikrul lisaani am na, zikrul jawaarixi am na. Kuy sikkar ci lamiñam rek, ay kuy sikkar ci xolam, ak koo xam ne cëram yépp ay sikkar, bu ko ci ne am na. Kii tàmbali nga xam ne zikrul lisaani lay def, tàmbali di tudd Yàlla, di teewlu sikkar si muy sikkar, di ko dégg, day tàmbalee lii, day tàmbalee ci noppam ndax dégg gi mu koy dégg, lii ci lamiñam ndax wax gi mu koy wax, lii ci xolam ndax xam gi muy xam maanaam yi, wala bu ko xamee bu ko xamul it ni muy diisa fi moom ak ni muy xamee ne ci Yàlla la nekk, noonu mu koy yëgee dana yéex a gëndoo. Kooku mooy zikrul mubtadiina. Dañuy sikkar di sikkar di sikkar di sikkar ba suñ nelawee di gënt di sikkar, di sikkar di sikkar di sikkar di sikkar ba léeg-léeg du ñu nelaw, waaye dañuy dox mel na ñu koy sikkar. Dañuy sikkar di sikkar ba mu yàgg ñu mel ñuy dégg baat bi, baatu sikkar bi, te du ñoom ñoo koy wax, ñu dégg mel nit a tolloog ñoom di sikkar, ñu di ko dégg. Kooku mooy zikkaru mubtadi'uuna yi soog a tàmbali sikkar. Zikrul muqarrabina, xam ngeen al muqarrabuna yi mooy ñi gën a jege suñu borom tabaraka wa taala. Ak siddiqoona yi sax àgguñu ci ñoom. Siddiqoona yi ci aarifoona yi la ñu bokk, waaye du ñoom rek, ñoom ak muqarraboona yëpp ci aarifoona yi la ñu bokk. Daan waxtaane seen mbir insha Allah léegi. Ma muqarraboona yooyu, maanaam wala ñi nga xam ne dañoo sikkara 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 sikkar, ni sëñ bi waxee bika bi laa ilaha illa allahu wal muntahi muxtasirun billahu. Bi ngay tàmbalee foofu nga xam ne aaju wootoo wax laa ilaha illa allah, da nga naan Allah rek, Allah joo wax Sa cër yépp ba benn toqin deret bi ci sa yaram, karaw bu ci sax day sikkar ànd ak yow. Da ngay dem ba soo noppee sa cër yooyu yëpp di sikkar, sa xol bi di sikkar, sa deret ji di sikkar, sa yax yi di sikkar, sa karaw yi sax ci sa yaram di sikkar. Loolu lañ tudde zikrul qalbi, sikkar xol. Bu nu waxagoon sikkar si nag ni muy def, ni mu lay def yow ak fi mu lay jëlee ak fi ngay jaar ak étape yi mu lay jaarale, dañu ciy jëm. Ndax ci aynul jam'i, lu ñu tuddee aynul jam'i, daanu ko misaal, fa la la sikkar di wommat ba fëgg bunt ba ñu ubbi, mu dugal la fa, wàññi ko nag bàyyi la ak sa bopp. Da ngay toll foo xam ne waxtu woo tàmbalee sikkar ñu génn la ci daairatu xissika, dootoo yëg dara, boo xoolatee doo gis dara, doo xamante da ngaa xippi wala da ngay xool, sa nopp yi dootu dégg dara, looy dégg Yàlla ngay dégg, looy gis Yàlla ngay gis, looy yëg Yàlla ngay yëg, boo lambee daj ko. Loolu nan la demee? Day nekk loo xam ne yow dong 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 koy yëg. Da ngay dem ba foo xam ne bu adduna bépp dajo woon di tëgg ay sabar, di yuuxu, di fetal, di def la gën a xumb, moo kenn bañ a nekk ci àdduna ñoo yem ci yow képp, ndax Yàlla fu mu dugg daj ko, fees fa dell. Da ngay lab ci biir géeju tawxiid ba nga xam ne sa lépp tawxiid lay doon. Foofu mooy mujjug martabay zikkar, ci la ñuy delluwaat. Boo tàmbalee sikkar ci ndog yi la ñu jëm. Boo defee tajarrud, maanaam rafle nga ci lépp, bàyyi nga lépp, léegi nee nga Yàlla nga bëgg, bëggatoo lenn lu dul Yàlla. Seytaane ngemb fu mu lay njëkk a tàmbalee, àdduna la lay indil teg, yaa ngi ñàkk, jóguloo liggéey. Liggéey bi mu ngi ci jublu, boo ci duggee ne liggéey rek du dox, du dox mukk sa digg ak Yàlla, du yàq mukk sikkar, daf koo mën a yokk, daan wax na mu koy yokkee. Waaye dafa bëgg boo ci jógee nga mën a jaxasoo nit ñi, boo jaxasoo nit ñi mu fexe ba sa xol yem ci li ngay def ci liggéey bi rek, muy du la gën a jege loo xam ne day dox sa digganteeg la nga doon yóotu te jotagoo ko. Ne am na foofu boo fa àggee loo mën a def jaxasoog nit ñi, même jaxasoog yéefar yi sax du la wàññi dara, waaye sori na. Ñu seet ne kon boo xamee ne indil na la àdduna, Cheikh Ahmadou Bamba radiallahu taala anhu nee na: fa inna lid dunya humuman tamnau min alhuda wa hiya la tanqatiu. Almawtu yaati baghtatan wa rubbama yakunu da shawaghilin muxtarima. Adduna am na yitte yu ci nekk yoo xam ne du jeex mukk, te day dox diggante nit ak jub, te du jeex mukk, te dee day bette. Te bari na bu dee ñëwee fekk boroomi itte yu bari, am boroomi naal yu bari yu mu fasoon yéene àggale, dee ne ko ket set dox digganteem ak loola le. Nga xam ne kon yow mi nga xam ne yaa ngi sikkar, bu la àdduna njëkkee jublu, ni ko sëñ bi waxee rek, daf lay njëkk a won gannaaw nga ñàkk, mu dugal ci sa xol ne da nga torox, dugal ci sa xol lépp nga të ko, mu wëlbatiku nag indi la wërsëg yu bari, nit ñi fonk la, di la teg fu nekk. Loolu lépp boo geesoo jëm ca rek, ab jabar ngay doon. Da nga mën di def di dindi, waaye ak njabar lay doon. Boo amee sëriñ moo lay làq, moo lay xettali. Boo ko amul, ñu seet. Fekkente ne Yàlla def na nga ko am chance ànd ak malaayika yërmande yi lay jege, mu dàq leen, wala nga taxaw ak alxuraan ak salaatu ala nabi, ba tey yooyu ay gànnaay lañ yoo xam ne dañuy bëmax seytaane. Waaye nag combat bu rëy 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 nekk foofu, bu fekkee nit ko amul sëriñ la, ndax dañuy wax lëndëm gi nga xam ne mooy dog jaamukati Yàlla yi, buñ demee bay bëgg a jub, ba jaar ci yoon wa dëgg ba jubal suñu borom, dafa am lëndëm gu leen di feeñu goo xam ne lëndëm du dara lu dul lu wuuteeg lu jëm ci Yàlla, maanaam daf lay waññar bi jëmee ci feneen, maanaam jëmee ci àdduna, mooy jox la barke, jox la man-man, jox la am-am, te du dara lu dul ab jëy. Soo geesoo jëm ci rek yàqule. Su fekkee ne nag da ngaa am sëriñ, sëriñ moom, sëriñ bi mat sëriñ dafa am ñaari wet. Am na wet goo xam ne dafa jublu ci Yàlla ba faw moom sëriñ bi, wet googu du raf mukk, du wëlbatiku, du geesu ci Yàlla la naan jàkk rek.
Ni nga xam ne noonu laa jàkkaarloog micro bi may waxee. Bu boobu waxtu woo xamee ne seytaane jëm na ci yow, leer mooy seqi koo ci wat googu nga xam wetuk sëriñ bi jógee ci Yàlla ba ne caw sa digganteeg seytaane, ay yar la koy caw wala mu amee ay jum di ko lakk ak safara mu daw. Ndax anamu sëriñ bi wet googu jubloo gi suñu Borom tabaraka wa taala day janloog jamaalu rububiyati, maanaam rafetaayu pays rububiyya suñu Borom tabaraka wa taala, wala jalaal rububiyya wala jamaalu rububiyya. Bu fekkee jalaalu rububiyya la, day lakk, mooy jum bi nga xam ne mooy lakk seytaane, mooy lakk yu boni taalibe bi. Bu fekkee ne taalibe bi sax na dëgg dëgg ci sëriñ, xolam kole na ci xolu sëriñ bi ci cofeel. Fekkee ne jamaalu rububiyya la dajanteeg anamuk sëriñ bi di ko yër, leer lay doon koo xam ne day gand seytaane, bu ko xeeñee rek mu daal di daw, mu daal di lakk, wala mu dee, wala mu daw.
Ngeen di waxee ne zikrul ilaahi mooy xuutul qalbi, tudd Yàlla, moo xam alquran la wala xasida la wala tur way sikkar la, mooy dundal xol, mooy añam ak reeram, moo di lekkam. Day set, day fóot xol ba mu set. Ni ñu ko misaale mooy yow mu yor semiñ ci garab gu mag di dóor rek, waxtu yu semiñ bi dalee am na lu dagg. Bu ko noonu waxtu woo sikkaree ka teewlu ko, am na tomb bu ñuul bu mu far ci sa xol. Soo ko dëkkee da ngay dem ba sa xol set wecc boobaa, ndax leer Yàlla du dugg mukk ci xol bu salte, xol boo xam ne kañaan a ngi ci, wala rëy, wala bëgg àdduna, wala bëgg daraja, wala bëgg lekk, wala bëgg tayeel, leeru Yàlla du ca dugg. Waxtu woo xamee nag zikrullahi bi sikkar si far na ba lool ba xol bi set, leer Yàlla tàmbalee dugg, dugg googu muy dugg, ni ko Sëñ Tuubaa waxee ci Mawaahibul Quddus radiallahu taala anhu, nga di sikkar, di sikkar, di sikkar ba nga xam ne jaxasoo na ak sa yàpp ak sa deret, nee na da nga gis kéemaan goo xam ne doo ko foog, borom dana la ko wan. Fikru itam noonu la demee. Fikru la ñuy xamee Yàlla. Da ngay xalaat di wéet di xalaat ba loo gis gis ca Yàlla, wéet di xalaat, wéet di xalaat ba loo gis gis ca màggug Yàlla ak xereñam ak kàttanam. Di sikkar, di sikkar ba xobu garab bi nga mën koo xool, xam secret yi nga xam ne moo nekk ci sa kanam ba ba ngay dee. Ngay sikkar, di sikkar, di sikkar ba nga xam ne mën ngaa gëmm janloog malaayika yi, janloog ruux yonent yi fi jóge woon, janloog arasa kursi yu. Mën ngay sikkar di sikkar bay jàng lawxul mahfuz di xam li nga xam ne mooy xew ëllëg. Mën ngay sikkar di sikkar ba janloog nit, dajeeg nit, xam aji texe la wala aji texe di la, xam ku dese lu bari ci àdduna ci dundam la wala ku desewul lu bari. Alquran tagg na ñaar yooyu yëpp ci alladina yadkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruna fi xalqi samawati wal ardi rabbana ma xalaq.